Jaajëf Lamine Seck. Lamine, sama question bu njëkk mooy ñoom ñaar ñaata yoon lañ daanante fii Dakar?
Waaw. Wil Modou Mbaye nee na yow ak kii ñaata yoon ngeen bëre, ñaata yoon la la daan, ñaata yoon nga ko daan?
Waa, liñ bëre bëri na.
Ñaata yoon nga ci jàpp?
Non, jàpp ma ne ñaata la yoon lañ bëre nag, mais liñ bëre bëri na quoi.
Kan moo ëpp lu mu daan?
Non, xaw ma sax, mais bëri nañ lu bëri daal.
Yéen ñaar kan moo ëpp lu mu daan?
Lamine, waaw, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, ñu ngi jóg seen di sant fii ñaari waajur, di nuyu champion buy ordinateur, di nuyu champion yi fi nekk yëpp, xam nga, di nuyu suñu copain Siteu, xam nga, di nuyu père yi fi nekk yëpp. Waaw, Modou maa ngi koy sant di ko gërëm, di wax ne suma combat man ak moom li si gars yi di xaar mooy am, te gëm naa ne combat bi mooy dàq si combat yi ñu fi tëgg yëpp, parce que dinañ wane fuga ak fayda ak jom, comprendre nga, parce que xamante nañ bu baax.
Kañ ngeen mujjee bëre yéen ñaar?
20 millions yee passé avant yii. Waaw, ñoo mujjee bëre man ak moom. Yee, mu daan ma demi final. Yee, mais avant boobu man maa ko daanoon terrain gaal gi, ñu tasewaat fii mu daan ma. Non, loolu garaaw, amul problème. Ah.
Daanu France ak daanu Sénégal du benn de.
Non, amul problème.
As biñ ñëwee dañoo daanuwaat fii.
Yee, ñun daal l'essentiel dinañ wane fuga ak fayda ak jom. Yee, parce que ku xam ordinateur xam ne day bëre, ku ma xam-xam ne damay bëre, te duñ fa wone benn yaafuus wala benn ñàkk jom boo xam te nit dañuy xeebee. Te gëm naa ne combat bi moo nar a dàq combat yi fi tëgg yëpp, parce que day am bëre pire, du am naxante, du am raayante. Non, man nangu naa ko dàq bëreem, mais xam naa ne bu arbitre sifflé dinaa mel ni camion bu amul frein si kawam.
Ya ordinateur wuy.
Waaw, mais maa ngi nuyu ñëpp. Ah bon, di nuyu plateau bi, di nuyu ñi fi teew ñëpp, di nuyu mbëri, ah suñu grand yi, grand gris, ah Sita, Maodo, Potilo, ah gars yi ñëpp.
Ordinateur, waxal ci micro bi, waxal ci micro bi.
Moussa Ndoye, gars yi mu bàyyi ma kenn. Di nuyu Boss aussi, di nuyu Boss bu baax a baax a baax a baax, di nuyu Eric Fabour, di nuyu aussi Baye Ndiaye, di nuyu suñu père ba gars yi ak suñu père Tafa Gueye ak gars yi yëpp, ah bàyyiwuma kenn.
Camion bu amul frein.
Di nuyu aussi waa ñi may àndal, ah di nuyu ñi may àndal, di nuyu suma waa dëkk aussi ngaan, bàyyiwuma kenn, ah di nuyu séeréer yëpp, di nuyu waaw Sénégal yëpp, bàyyiwuma kenn. Waaw, comme ni mu ko waxee, ah suñu bëre moom gars yi mun nañ dem xooli quoi ñaata yoon lañ bëre aussi ak suñu bëre nan la demee quoi. Man moom samay wax si kii soriwul, mais de toute façon man li ma ñëpp xamee dinaa ko def.
Lu la ñëpp xamee.
Waaw.
Lu la ñëpp xamee.
Jàpp daan.
Ibou Ndiaye Obali mi dina xulle ba nga jàppal ko France, daan ko fii, daan ko France.
Non, dañuy daanante, bu ne daan ko fii daan ko français, dañuy daanante. Waaw, damay daan ma koy daan, xam nga rek ñun suñu kii.
Mais kan moo ëpp lu mu daan?
Waaw, mais loolu après gars yi nañ ko xool si internet bi rek, ñun xamante nañ bu baax suñu biir. Waaw, Lamine.
Rusul kii da koo rus, dafa mel da koo rus de.
Kan si?
Ibou Ndiaye Obali xam
Non, ordinateur.
Ruus wala sóoraale?
Ordinateur, mais Lamine wàcce mi si man ak moom fii ñu leeral ko balaa ñoo dem Paris.
Waaw,
Lamine nel pip.
Balaa ñoo dem Paris si ko ñu leeral ko benn.
Nañ ko leeral.
Pare.
Déedéet, déedéet.
Bon, nañ ko leeral waaye.
Garaaw.
Non, garaawul, garaawul, nañ ko denc, nañ ko denc. Non, denc ko ba leen.
May fii benn may leen Paris, ñun amuñu problème boobu. Ñun si bëre lañ dëkk.
Nañ ko denc ba leen.
Waaw. Di woo di xam nga di waaw di sant bu baax Beuz, vraiment gis nañ affaire bi nga def ak Baye Ndiaye. Xam nga suñu père Bekaay ñu ngay nuyu bu baax, Eric Favre. Yee, ñu leen di sant di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm ju baax. Yee Beuz, di dalal sa xel si journée bi. Yee, diaspora bi, séeréer yi ñu ngi koy waaj bu baax a baax a baax. Yee, man xam naa ne gars yi du ñu fa ëpp ay supporters, parce que séeréer yi ñoo moom diaspora bi, te ñu ngi waaj pour ñëw.
Nan nga nar a dugg see ci culture, nan nga nar a dugg see ci culture?
Waaw, mais xam nga ne ku xam Ibou Ndiaye xam ne jamono ji suñu borom dogal na maa yore cosaan bi.
Ah.
Waaw, moom moo yóbbu ma.
Yóbbu ko moom ma xool.
Lamine Seck.
Waaw.
Boga Ndour, Bouga Ndour rejoint Lamine Seck. S'il te plaît, bu gaawee baax.
Waaw.
Ci temps bi la ñuy liggéeyee.
Waaw.
Modou Mbaye, xanaa gisoo lii?
Waaw.
Laaj.
Massa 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 Massa. Aja Bouga Ndour, loo bëgg a wax, looy wax, yow laay bàyyi nga dem directement.
Waaw, asalaamaaleykum mbokku Sénégal, salaamaaleykum mbokku àdduna ñu ñuy suivre ñëpp, maa ngi nuyu ñëpp.
Di nuyu assistance bi rek, su ma limee du ma matal.
Aha.
Waaye Lamine, ñaari champion yi taxaw nii tey, yaakaar naa ne nekkul hasard tey ñu boole leen si journée bi, war leen a yóbbu fi nga xamante ni tey moom moo di Paris. Tey boo ma nee kan mooy Mamadou Faye ordinateur, un très grand champion qui nous vient de Ngane Niakhar, def lu ne ci làmb, nekk champion du Sénégal, champion d'Afrique, champion francophonie, dem fu ne représenté fa vraiment tey les couleurs, xam nga, de notre cher pays. Kii di Ibou Ndiaye Diofior tey nekk champion du Sénégal tey si li nga xamante mooy maanaam lutte simple, def ci lu ne. Nee naa la kii c'est l'héritage de Yaxya Diop Yékini, c'est l'héritage de Ousseynou Debroog. Heure bu ñëwee kenn du laajte ne ana mbër mi. Léegi nag li Fadam wax la rek, daanu Sénégal ak daanu France du benn. Waaye France bi, particularité bi mooy que ne li leen Ibrahima Faye Beuz promettre mooy que ne journée bi ñu jëm Canada au mois de juin, incha allahu rabi, ñoom ñaar ku si daan dañ la siy dugal yóbbu la Canada nga dem, incha allahu rabi.
Macha Allah.
Macha Allah.
Jërëjëf.
Macha Allah, loolu am na solo. Ordinateur nee na mu ngi woo Abdoulaye Diatta ak soxnaam Khadija, Abdou Khadir Gueye ak soxnaam Amina, Omar Gueye ak soxnaam Mariam Diagne, Mansour Sy ak soxnaam Awa Gueye, Pape Ali ak soxnaam Yacine, Moustapha Ba, Semou Diané ak sponsor yi. Ah, yan sponsor? Tap Tap Seen.
Tap Tap Seen.
Waaw, Tap Tap Seen waaye.
Waa Tap Tap Seen a ngi ne Fama. Nee na mu ngi leen di woo ci
Waaw.
Macha Allah.
Di woo waaw Ibrahima Diouf, ah Ibrahima Diouf, ne ko Ibrahima Diouf waajal quoi. Waaw, na gars yi waaj, ñoo ngi ñëw quoi. Waaw, di woo.
Merci, merci. Eh, doy na, doy na, doy na.
suñu Supporter yëpp, ah, bàyyi ñu kenn. Jaajëf, di kontaan bu baax a baax.
Eh, doy na, doy na. Doy na, doy na, doy na.
E waa Lamine, ñu ngi nuyu diaspora bi yëpp, di leen wax ñu xaar ñu, di nuyu suma grand Lamine Diom depuis Paris, di nuyu Karim, di nuyu nag suñu grand Modou, di nuyu waa Parcelles yëpp 1 ba 26, di ko encourager, di féliciter adversaire am. Waaw, di woo nag suma, di sant suma gars yi ma ànd ak Omar Diouf, comprendre nga, Modou, xam nga, di woo nag Jatu. Waaw, Jatu yaayu papa waagi, maa ngi koy woo bu baax si combat bi pour mu jàpp si, comprendre nga. Waaw, di woo nag monsieur le maire Go Faye, day ñëw. Lamine, Go Faye Beuz, Go Faye day ñëw Paris. Waaw, Go Faye day ñëw Paris, incha allahu rabbi, xam nga, ànd seeg délégation mouvement réaction. Waaw, Go Faye day ñëw Paris ànd ak ñoom Sidi Baara, ñoom Petit Mor international, Bigo Mbaye, maa ngi koy nuyu bu baax, Chéri Marichou, di nuyu suma waa koñ Parcelles 1 ba 26, di nuyu suma waa dëkk, waa Diofior bu baax a baax, di nuyu 100% Diofior bi. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Jaajëf.
Jërëjëf, merci.
Merci, kontaan ci ñoom.
Merci, kontaan nañ ci moom.
Day dem ci combat bu mag bi.
Combat spécial bi.
Waaw.
Wala mooy bu mag bi.
Waay, combat bu mag bi la, ndax Gris 2 la ñu boole ak Moussa Ndoye.
Ndeysaan.
Muy combat bu am solo mu Momo Ngom dugal leen Lamine Aca bismillah.
Kenn mësta arrière ci ñoom ñaar de.